Lamb dekki ci diwaanu Bawol, rawati fi nga xam ne mooy Mbàkke. Madakaw delloo buum ca boy boy ba, soob loxoom ci combat bu am solo bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Lac Rose ak Boy Bawol. Combat bi amee woon ci stade Nelson Mandela. Fallou Diop bi nga xam ni kon moo jiite Madakaw di wax ne mbébét yi weesuwul fexe ba dooleel sport bi nga xam ni kon dafa xaw a nagam fii ci dig digal bi, waaye di wax ne daal nguur gi nañu fexe ba jéem seen kéemtalaay kàttan jàppale leen ci stade bi gaaw a taxaw.
Développement rek, ku ne xam na ne sport da cee bokk, ndax sport dafa bokk ci wér-gu yaram. Sport suñu diine daf ko reconnaître teg ci. Tey jii ku ne xam na ne département de Mbacké day manqué ay parrain ci lu bari ci événement yi mel nii. Barki Dembo Ndiaye lañ fi tëgg benn journée bu mag, ñu parrainé la ko champion bu mag di Modou Lo. Bin ko koy jox dafa am combat mu di ko préparé digganteem ak Balla Gaye. La ma waxoon it mu def ko, ñu déplacé ko indi ko fii ci Mbacké Bawal. Même pas 4 mois ci gannaaw laa fi organisé benn open national taekwondo. Man maay c'est la première fois responsable bu fi mas a organisé open national taekwondo, mu nekk neuvième édition. Ñun li ñu intéressé mooy jeunesse su département de Mbacké, ñu xool seen i bëgg-bëgg, Madakaw di leen accompagner, da ci ànd ak ñoom. Fair play la ñu gëm, parce que ci loolu la ñu xam. Tey sama xol dafa sedd, ndax li tax sama xol sedd mooy ku ne xam na ne làmb boo ko déggee la nga ca njëkk xalaat mooy violence. Yàlla suturaal nañu, ñoo am ay jeunes yoo xamante ne si ne intelligent nañ, intelligent boo xam ne tey jii bëgg nañoo doon dara. Tey ñuy mën a tëgg ay làmb ba làmb ju jeex sans violence, loolu rek moo njëkk a sedd sama xol. Kon ñu ngi leen di féliciter encore une fois, di wax ne xolam moo sedd, xëy na moo tax lii mu am. Madakaw nag jàpp leen ne mouvement la boo xam ne département de Mbacké moo ko intéressé, département de Mbacké moo ko ñor. Ku ne xam ne ne korog bi may tëgg sama làmb feek Modou Lo laay wax ne nañu defaral stade, parce que dafa jaadu département de Mbacké am stade boo xam ne mooy stade am ci réew mi lépp. Président Macky Sall yónnee na fi ministre des sports Matar Ba barki démb, ñoo accompagné man ak sama frère général Diène Gueye ak waa mouvement Madakaw gépp, ñu ànd dem ci stade bii, mu ànd ak entrepreneur bi nga xamante ne si ne moo ko gagné. Ndax lii jaaduwut. Ku ne xam na ne département de Mbacké jeunesse bi ni ñu toll, deuxième capitale du Sénégal, ñoom stade bu mel ni jaadu na ñoom stade baax. Waaye defe naa ne Séné président de la République Macky Sall xam na boobu mbébét ba mi ngi koy bëgg a saafara. Kon daal jàpp leen ne mouvement Madakaw moom mi ngi ci seen gannaaw, yéen jeunes département de Mbacké. Encore une fois, lépp lu leen xam ne yéen a ngi koy organiser, loo xam lu mu mën a doon rek, ñu ngi koy ànd ak yéen incha allahu rabbi. Sama diggee ak promoteur bi moom day ànd bu yàgg. Ko dem bàyyi sama doomu ndeya di sama xarit, ñu fowandoo. Ku ne xam na ne bébé Yékini sama combat ak Modou Lo bi may dugg ci làmbu, man du ma dugg ci dara rek di ca tañax tañaxi. C'est la première fois muy première édition bu Madakaw di organiser, dama ko woo ne ko mon frère ñëwal Madakaw, dañu ay gone dañu fi ñëw, ne ko dañuy gis ngeen di taxaw askan wi te dañoo bëgg bëre. Ma ne leen man du ma dugg ci lu ndaw, te ku ne xam ne làmb ji fi Madakaw organisé woon amutul woon ci département de Mbacké. Te làmb ji bala ma koo organisé, ma ne ko danaa la waatal ci yàlla na dinaa andi Modou Lo. Maa ko wax bébé Yékini. Mu ne ma ah Galas, Modou dafa nekk ci contrat. Ma ne ko su ma toogee ak moom dana fi ñëw, ndax Modou jàpp naa ne bu doon wër première fan sem fii ci Touba dama naan man mii la. Tey it bëgg bëgg rek ko koy fay, tax Modou su ma waxtaanee ak moom dana dikk. Tey ñu tëgg làmb ju mag andi ko fii ci département de Mbacké, ku ne gis na na mu demee. Tey jii ñu tuddewaat ñu làmb ji nii. Kon li ñu wax mooy Madakaw moom li ma leen waxoon moo nekk, mi ngi ci social bi. Ñun ñu seen deret ji dañ koo joxe ba yoratuñ deret ngir dimbali ñu nekk ci hôpital yi. Barki démboo Njaay lañ dem ci prison bu Mbacké bii, bañ demee problème yi télé lañ ñu jooytu woon, néeg yëpp ñu def fa ay télé, jëndal leen ay matelas dolli ca, wutal leen ay satala, lu nekk ñu def ko fa. Kon Madakaw li ko intéressé mooy département de Mbacké ak social. Ñi ngi leen di tàllal loxo rek yéen jeunesse bu département de Mbacké.
Mu nekkoon combat bu neex, mbooloo mu takkoo takku ñëwoon ci stade bi. Lac Rose bi nga xam ne kon moo jël drapeau bi di wax ne daal bég na lool te it di jaajëfal ay fansam.
Waaw, di sant yàlla, di wax suñu mbokku mbëri fi nekk ñoom ñëpp ñu gën a góorgóorlu, parce que làmb lii rek la. Xam nga tey da ngay gañe rek, su mu ëllëgee sa morom gañe. Waaw, ñu ngi sant ñëpp daal, di sant yàlla bu baax, parce que man mënuma dara, yàlla rek moo mën. Maa ngi sant képp kuy jàppale Lac Rose, képp kuy toog di ma ñaanal te Sëñ Tuubaa tax rek, maa ngi lay sant bu baax. Bi làmb moo nekk sama xel ak déglu sama ay coach, luñ ma wax defal loolu ma def loolu. Ay sant doomu Mbàkke mooy suñu tête de file. Maa ngi koy sant bu baax, di sant Boy Niang, di sant Ama Lees, ñëpp, Modou Lo, fenn fu nekk yóbbu na ma fa jàppale ma ci combat bi. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant daal bépp mbër buy takk ngemb rek ba ci Siteu mi bëri tey. Yàlla mayu ko ndam, xam nga su ëllëgee na gën a continuer, su kàttanu yàlla, yàlla dina ko may ndam.